Génération.
Ah ok, ñoom ñaar kese.
Ci seen génération ñoom ñaar rek ñoo ko ci def, seetlu nga loolu.
Ah waaw, génération 2005 2006.
Ci seen génération. Ci seen génération ñoom ñaar daanaka ñoo ci am cachet yi gën a élevé ci làmb.
C'est vrai.
Ci seen génération ñoom ñaar ñoo ci nar a bëree daanaka combat yoo xamante ba bu ñuy jubilé nit ñi dañ koy xaar. Ñoom dëgg la defal nañ ko, delloo nañu loolu làmb. Làmb defal na leen loolu, mais ñoom it delloo nañ ko làmb parce que bu làmb neexee tollu fii, ñoom ñaar dañ cee jouer rôle bu rëy. Dañ cee def lu am solo, dañoo tax tey xale yi mbër yu baari, Balla Gaye ak Modou Lo ñoo leen influencé ba tax ñu dooni mbër. Balla Gaye ak Modou Lo dañoo liggéey lu am solo ci ndaw yi Sénégal ci côté sport, ñu leen ci félicité. Beuz li mu wax léegi dafa am solo, waaye ki ma dendal moom nee na daa am lu mu bëggoon a wax ci ki nga xamante ne nii mooy Modou Xarañ Lo. Aca Franc, looy wax?
Waaw Modou, xam nga rek dañ koy remercier quoi bu baax a baax, parce que mooy.
Waaw.
Actuellement Modou référence la, waxuma la ci réew mi ñu nekk de, mais Waa ci sport référence la.
ci sport.
Comme Modou dañ koy ñaanalaat yàlla, yàlla defal ko jàmm, moo xam lépp lu mu bëgg yàlla defal ko, parce que Modou boo gisee Modou Mbaye, ay xale yi sax dañuy xool ci Modou ndax image bu rafet lu muy def, comme kooku jàngalekat la, comme royukaay la. Moo tax dem na léegi, mais ñu ngi koy ziar bu baax, di ko jox wàccuwaayam, xam nga moom ak ñu mu àndal ñëpp, ku ci mel ni ñoom Ahmed Anne, Seexuna Baba Kampal, waa kër Modou Xarañ Lo yëpp. Gis nañu nu ñuy daj ci combat bi. Ñëpp ay ñu moomoo mbay, ñoom ñëpp gis nañ leen. Comprendre nga, di dem ba jaamaal rek Modou Mbaye, di nuyu sëñ Cissé bu sëñ Babacar.
Xaar xaar xaar.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, parce que affaire foofu la toll fu mu toll nii.
Jaamal dëkk
daanaka émission bi mu ngi waaj a jeex.
Jaama.
Mais di dem waa jaamal, di nuyu Mor Cissé ak Babacar Cissé ak sëñ Babacar Cissé, maa ngi koy ziar. Cissé Cissé maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Yow loo bëgg?
Ñu ngi jàpp ci affaire bi, comprendre nga.
Mamadou Mbaye, ana njaago yi?
Di dem waa
fa la jëm.
Non, tàggatoo guñ de.
Di nuyu damay nuyu ñi en attendant rek, may ma nuyu ñi parce que ñii dama waroon njëkkee ci ñoom. Di dem ba Joal, di nuyu sama grand Edouard Dimle jox ak ñoom Mbalkamak, xam nga, di nuyu ñoom Gongle ak waa Ndiong Jiwaalo, ñoom ñëpp ñu ngi waaj pour ñëw ci làmb ji. Di nuyu ñëpp, xam nga, di leen wax ñu gën a yokk affaire yi dina baax. Aussi itam di nuyu sama mbokku njaago yi bu baax a baax a baax a baax, xam nga, di leen nuyu bu baax, di leen wax tam gis naa taxawaay bi, xam nga, soutien bi, gis naa vidéo yi, appel yi, lépp gis naa ko. Di dem ba nangaan aussi tamit di nuyu Laay Ñombor, waaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Gis nañ taxawaay bi. Di dem di nuyu waa Diouroup, Jilaas, Jirnda, yaa ko Ñu nuyu ñëpp daal.
Bàyyi li ci des après waaw. Fadam Fadam per ba woote na, nee na soo paree ma jaar fa. Acca bisimilah.
Loolu am na solo Modou Mbaye, waaye li coow li bari bari, bu leen fàttali góor yombul bu sëñ Babacar Sy moo ñu solo mag Modou Mbaye ci jàkkaarloo bi.
Moo ñu def nii de.
Waaw, góor yombul Babacar Sy moo ñu jox jeesneer yi. Te yaakaar naa
Góor yombul si.
Mi ngi nekk ci Géejawaay.
Ama Baldé.
Marché bees, waaw.
Waaw.
Waaw, góor yombul bu sëñ Babacar Sy mu ca Waaw, Alaaji Lamine Seck.
Fadam tout. Daa am lu ma seetlu ci Ama Baldé.
Muy lan?
Mooy lan Lamine?
Dama gis ni deux face à face yi amoon yëpp da doon sol tenue militaire. Tey muy indi mbaxana. Mission commando la jàppe affaire bi wala tegtal la.
Wala moom militaire ya nekk.
Non, commando yi ma yónni rek, moom maa ñoom mooy loolu. Moo yónni xam nga tey ndam nii lay ñëw, ndam nii lay jug di yëg. Fii la toll.
Mission commando.
Nee na ndam la, ndam fii lay jógee di yéeg ba ci bopp bi.
Mission commando la ñëw de.
Mission commando, oui.
Waaw, mais Ama Baldé lu nekk ci loxo bi?
Bu bës ba rek ba le 16 incha allah.
Gaa yi koy laaj souvent. Loxo bi Ama Baldé dafa blessé lan la? Chaque jour question boobu day ñëwaat.
Loxo bi day métti, waaw.
Day metti.
Te bi mooy loxo dóoram bi lay dóore.
Bi loxo lay xeexee.
Ah, loxo bi ngay xeexee di wax dëgg yàlla bu ci taxee nekkee moom dal xel.
Buur bul sax ci loolu. Buur bul sax ci loolu.
Ah, damay laaj rek loxo bi lu ci ne.
Waaw, man mi jege gi am na lu ma gis, bul sax ci loolu.
Ah ah.
Waaw, bul sax ci loolu, mais Père Tapha Gueye, yow laa am lu ma lay laaj, Père Tapha Gueye.
Baaxum.
Abdou Bakhoum.
Am am am. Non père, direct direct bul
Direct mu lay. Amin.
C'est bon.
Am.
Sàppali am na kuy woote. Abdou Bakhoum.
Kooka la.
Abdou Bakhoum a ngay woote. Allo Bakhoum.
Yokk joote.
Yàlla El Hadj Diouf.
L'ambassadeur des Parcelles.
Mais Abdou Bakhoum, yaa ngi suivre bagage yi sànq ba tey.
Waa, gis nga, man nag dama xaw a sori quoi, moo tax.
Ah, foo ne?
Waaw, dama sori lool de.
Paa bi xon yi na la de.
Seetaan nga face to face bi, déglu nga ñaari xale yi. Ñëwu Modou Lo, ñëwu Balla Gaye 2.
Waaw, loolu neex na, loolu lu yokk làmb la. Waaw, tey làmb abandé beneen jéego bu bees boo xam ne bii dañ ciy félicité bu baax ki nga xam ne kii mooy Albourakh Events, rawatina Baye Ndiaye ak Aziz, ndax lii ñu def nii nekk na lu rafet loo xam ne lii dafa yokk ak bokk am yu ritax yoo xam ne yii dina tax na te wétu waaw wërte wër daal.
Vraiment.
Allo, di wétu wër daal neex na daal, ndax itam Balla Gaye moom bu ñëwee toog ngir bu kanam am ama ànd ak moom ci bi mu bëreeg Modou Lo, yóbbu ko mu daan Modou Lo. Franc yi itam noonu, Yàlla dogal bu bëreeg ba Pikine, ama indi fi sox mu daan sox. Kon tey jii bu ñu waree bëreeg normalement ci yoon lii am ni rafet na, neex na, neex naa seetaan.
La nga waxoon sa digganteeg Franc ba tey yaa nga ci.
Maanaam?
La nga ni woon diggante Ama Baldé ak Franc, neex neex na xarit, Franc day tëdd, Ama Baldé da koy daan.
Maanaam xam nga lu gis jar na ci baax ak teggin. Li ma leen mën a xamal mooy bu fekkoon ne Yàlla daa dogal tey jii moom ñii mu wax xam nga am na ko am juju ci tund wa mu naan jarul te dégluwaat yi muy wax nii du wax, yi muy wax nii du wax.
Du tax du wax.
Na waaw, daa da ko tàllal loxo, da ko kaay bëree.
Am na lu xewaat de, Modou Mbaye, am na lu xewaat de.
Ah.
Modou Mbaye, am na lu xewaat de.
Xanaa Eumeu Sène a ñëw.
Modou Mbaye, am na lu xewaat, Lamine Seck, am na lu xewaat.
Buur.
Fadam, Fadam, lu xew, Fadam?
Am na lu xew, ñëw na ci signature bi.
Pikine Guédiawaye.
Laa ilaaha illallaah.
Parcelles.
Dañ leen yee. Ah, noonu la. Léeg-léeg buy naan ma
Ah, Eumeu Sène ak Balla Gaye.
Laa ilaaha illallah.
Ah, lii nag. Ah, parcelle nag. Modou, lu tax Modou Lo ñibbi? Ah.
Modou Lo.
Lu tax Modou Lo ñibbi?
Modou nee na dañoo am séance bu ñu war a def ci kanam.
Ah.
Le roi.
Ah, dama wax lenn.
Nee na dañoo am séance d'entraînement bu ñuy def ci kanam tuuti quoi, ay côté 2 heures du matin.
Looy wax ni?
Non, Pikine nag bokk nañ combat bi.
Ah, lu leer laa lay wax de, ñii de ñi ngi ci fi dernier réglage yi.
Te Franc dafa am li mu waxoon. Lamine, Franc dafa am li mu waxoon.
Kon dégg nga Beuz. Lu mu waxoon?
Ah, ci Eumeu Sène. Combat bi la ko Ama Baldé war a faj.
Mais Eumeu Sène dafa waxoon combat bi combat am la.
Daa Lamine, ci loolu laa jëm si.
Léegi Fadam, sànq wala sànq Fadam, sànq waa Pikine dañoo toog, waa Parcelles dañ toog déglu, waa Pikine woote téléphone te Xaadim Gajaga daa dugg moom it, nee na balaa ëmma wax.